Rahmaani rahiim. Barkeb borom Tuuba. Salaamaaleykum bokk jullit yëpp, bokk taalibe, mbokk murit yëpp, fépp fu ñu nekk ci àdduna bi. Ñu ngi ñëw di leen fas yéene yëgal ak a fàttali liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy ànd, muy liggéeyu Albarakatu, muy lépp loo xamante ni nit yore na ko ci këram mu am njariñ te mu gën koo jariñoo, mu jox ko mbokki taalibe bu ko mën a jariñoo te yittewoo ko lool, te xëy na Yàlla dogal na amul taw féexu mun ko amee ni ko mbokki taalibe mu amee. Kon nag gis ngeen ko, Albarakatu mi ngi nii. Lii nii ñu ngi ko jëlee ci sunu jëwrin, sunu soppe, sunu xarit, sunu mbokki taalibe soxna Ndumbe Touré moo ko joxe nii, muy ndima yu bees. Lii ay tisi la yoo xam kenn ñëwagu ko, macha Allah. Lii nag lañ ci bëgg nag, koo xamante ni li nga xamante ni boo noon bërit di teeru sa gan wala di ko sol ci say maanaam jotaay yu am solo, moom ngay def nga jël ko joxe ko, moom mooy wan yow li nga yéene sa bopp nga yéene yëpp. Kon gis ngeen ko mbokki taalibe yi, ñu koy seeral ñëpp, gis ngeen ko nii. Waaw, lépp di ay ndima yu bees yoo xam daanaka, waaw, ku ko jël rek, waaw, ay borodeeg lépp a ngi ci, ay maanaam xam nga rek col yoo xamante ne xëy na man mii sax xamee ma ko noonu, gis ngeen ko. Waaw, kon nag lii mooy Albarakatu, jóge ci mbokki taalibe jëm ci ay mbokki taalibe ñu mën koo barkeeloo. Waaw, muy loo xam bëgg nañ mu yaatu lool ci àdduna bi. Kon nag ñu ngi koy seeral waa Touba Louga gi yëpp, koy seeral murit yëpp. Albarakatu mi ngi nii. Lii nag mi ngi jóge ci soxna Ndumbe Touré ak i mbokkam. Waaw, ñu koy seeral sëriñ bi, di ko seereel sunu borom, di ko seereel mbokki jullit, mbokki taalib yëpp. Albarakatu, képp koo xam bëgg nga cee barkeelu ci yére wala dàll wala mboolem xeetu teraanga boo am, ba ci dund, ba ci ay wërsëg oto, ba ci lépp lu baax rek loo xam ne jàpp nga ni gëj nga koo jariñoo rek te nit mun koo jariñoo, ñu ngi koy sàkku ci yow, yaatal ko ci mbokki taalib bi yëpp. Gis ngeen ko nii, waaw, macha Allah, bari na te am na solo lool, gis ngeen ko. Waaw, ñu ngi sant bu baax soxna Ndumbe Touré, waaw, di ko seere sëriñ bi. Albarakatu mi ngi nii. Waaw, Albarakatu dañ koy tuddee barkeelu, ndax ku ne da ci barkeelu di ci joxe, moo xam sëriñ si, moo xam ndongo yi. Waaw, kon nag mi ngi nii. Léeg-léeg nga tase si mbubb moo xam ne kilifa gu mag moo koy joxe, nga barkeeloo ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.